Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen samay mbokk waa kër suñu maam Balla Fally Dieng, man Saliou Dieng, jëwriñi kër sëriñ Balla Fally Dieng, maa ngi leen nuyu, leen sant, di leen gërëm, te di leen jot di ndigal loo xëy ci sëñ Modou Dieng la jógee, sëñ Modou Balla Fally. Ndigal loolu mooy mbaar mii nga xëy moo ne ci kër gi ci Touba ak bâtiment boobee la ñu bëgg a xàggale balaa magal, te di ci woo ñëpp nag, képp ku yaakaar sëriñ Balla Fally, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ak képp ku di soppe ku ne biirum bitim réew, bàyyi wuñ ci kenn. Kon noo ngi sàkk ñëpp ku nekk lam ci mën def ko, te giñ naa jëm Cheikh Dieng Balla Fally, lu ci waaye def ren ji bu déwénee da nga mën la ko fa wax. Waaw, léegi bu fekkee ne maanaam ni ñu koy doxale, maanaam dañoo wut ay numéro yoo xëy nii ci lañu bëgg maanaam ñu def ko ci. Fekkee ne numéro téléphone Moussa Gueye lañ joxe, 77 509 98 00, loolu leer na. Bu dee Massamba Sall, 77 moom itam 338 68 11. Fekkee Mouhamadou Sylla la, 76 596 80 86. Wiif wiif lii mooy numéro yi nga xëy moo nekk ci bitim réew. Lépp lu ci waaye joxe danañ ko jot incha allah. Danañ ko jàpp te nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Beneen bi ci des mooy bitim réew, kenn ku ci nekk xam nga sa jëwriñ ja nga daan jaar, na nga ca jaar. Mu nekkee lim damay gàllankoor, waaye ma waxee loolu rek ku nekk xam na. Te yëg naa ne bitim réew moom ñu ngi yëngu bu baax a baax a baax a baax. Nañu ne jàppale ngir Yàlla jëm seen bi jëm Balla Fally bala ñoo àgg ci Tabaski googu bay daje mbaar moom la koy defar ak bâtiment ba na fa nekk. Dafa naa joxe dafa nekk. Ñun nag am nañ pas-pasu joxe 100 000 ci mbaar. Léegi maanaam li nga xëy sase nañ ko ci maanaam réew mi, mooy góor gu ne ab junni lañ ko sase, jigéen 400. Loolu nag man li ma ci fas yéene, ki mu judd sama kër tey góor ba ci man doom ju ma xam dana teg junni ngir Yàlla sëñ Balla Fally. Sama waa kër dana ci sama aaw ba ci sama caab jigéen, maanaam incha Allah taala ku nekk dana joxe 400. Te li ma gëm mooy lii nii lam saf ko kama ca ko xam, li ma xam daa ko ñu wut wax, waaye gars yi nan def te xool maanaam li ñu am pas-pasam moo saytu kër sëñ Balla Fally ndara képp ko. Amatuñu pas-pas maanaam di yàccaaral dara bañ a dox, ndax dañoo jot ndigal bu yàgg. Ndigal li ñu jot, sëñ Abdou Karim Dieng moo xam ci làmmiñam ne néegi sëñ Abdou Dieng tàmbali woon ci kër gi àggale ko mooy li ko gënal. Boobaa léegi nii yaa ngi ne gàññ, kon war noo jëm fenn, danañ yeesal ndigal waaye du laaj ndigal. Sëñ Modou Dieng ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax, suñu borom guddalu fanam ba lépp mu teewe ko. Barke Cheikh Dieng Balla Fally. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom faj seen aajo ñun ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Képp ku ci bëgg ay leeral, wooteel ci numéro Baye Saliou Dieng bii: 76 686 69 35, 76 686 69 35. Képp ku ci bëgg ay leeral, wooteel ci numéro boobu.
Pencum Kër Abdou Coumba TV, montage Mbaye Babacar Lo. Jërë ngeen jëf ci topp gi ak.